Ci politique bi da ngay dégg ñu naan la kii mooy Mbappé, naan la kii mooy le gardien de la révolution, mais Abdourahmane Diouf moom, wallahi, mooy le saytaane de la révolution. Gars yi, Abdourahmane Diouf dafa dem tey TFM, Info Matin ak L'Obs, fu ne dem na fa tey. Nee na lan lay wax? Mu ne bilan bi Sonko digtal ne dina ko def, ne dina def bilan 2 ans yi mu nekk primature. Léegi Abdourahmane Diouf moom loolu lay weddi, te day weddi boppam. Moom 100 jours la am ministère de l'Enseignement supérieur, def bilan am. Nee na tey day bañ Sonko def 2 ans def bilan am. Mu ne benn bilan moo fi am, président bi moo ko war a def. Abdourahmane Diouf, génnal ci caaxaan yi nga ne. Nit ki nga xam ne même yow sa bureau de vote mënoo fa gagné Mame Goor Diazaka, yow Rufisque mënoo fa sax jiite école Rufisque. Maneen la bu ñu ko waxee tabaski baa ngi jub si daral sax mënoo ko faa jiite. Ñooñu ñooy sonal nit ñi ci politique bu génn di ratatate ak paratate. Te dañ ko laaj nag question bu am solo, mais nangu ci tontu. Dañ na ko git ba nga nekkee ci bopp ministère de l'Enseignement supérieur, dañ la fa jiiñ ci ay marché gré à gré, tontu ci. Mu naan ko journaliste bi: yow yaa mag lii quoi, di saale an ko yaa mag lii, li waruñ ci dégg nii. Non, man mënuma comprendre Sénégal quoi. Lu tax nag ma tuddee ko saytaane de la révolution mooy moom benn but la am, mooy fexe nu mu taxalee président bi ak premier ministre bi, ñu taxali ko. Parce que booy déglu sax ay militant am, da ngay déglu ay militant, benn militant la lay am Kaolack yëpp, benn militant la fi am. Da ngay dégg sax gars yi naan non PM, man leen PM, PM lan? Man nag Sénégal nag ndax am président bi moo fi ne, lu ne mën naa am, lu ne mën naa am, waaye daal xam naa ne PM PM rajim dëgg lay doon.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi di ziar bu baax a baax. Yàgg naa ko wax sama post Facebook ak yu bare bare bare. Yàgg naa wax ni ki nga xam te mooy Abdourahmane Diouf bokk na ci politiciens sénégalais yi gën a dangereux. Moo tax ma yërëm président Diomaye, Yàlla xam na ko. Abdourahmane Diouf bokk na ci politiciens sénégalais yi gën a dangereux. Dama ko seetaan léegi TFM bu def quelques déclarations, wax na ci Assemblée nationale, wax na ci majorité bi nekk assemblée. Nga xam te ni nee na dafa wax comme si majorité bi déggaluñu président, te loolu kàcc gënu koo rëy. Amul dara loo xam te ni dafa jóge présidence, dara loo xam te ni président da koo soxla yóbbu ko assemblée, assemblée rejeté ko. Amut, amut. Li nga xam ne mooy L29 L30 bii nga xam te ne moom la député yi voté, président daf ko validé, ñu bind ko, mu tontu, validé ko, ñu yóbbu ko Assemblée nationale, voté ko, mu bokk ci li nga xam te ne mooy programme Diomaye président. Bu dee moom liirul programme bi, wala boog ñëpp xam nañ ni bindu ci virgule, loolu tax peut-être xamul li nga xam te ne moo nekk ci programme bi. Abdourahmane Diouf am na benn vidéo boo xam te ne def naa ko sama page Facebook. Abdourahmane Diouf mu ni lii nga xamante ni mooy politique, mu ni ki nga xamante ni mooy Papa Ngagne Ndiaye ni ko wax ma rek ci politique gu Sénégal kenn koo xamante ni am nga base te musoo am li nga xamante ni mooy ndombo tànk, maanaam musoo am décret. Moom pour nga am base politique, il faut nga am décret. Loolu mooy il faut nga am décret pour mën a jël alalu Sénégal, pour mën a jënd Sénégalais yi. Vidéo mi ngi sama page Facebook. Mu ni Sénégal, mu ni Papa Ngagne, wax ma kenn rek koo xamante ni am nga base politique, téye nga sa base te musoo am décret. Papa Ngagne Ndiaye ni ko Ousmane Sonko. Mun ko waa c'est vrai. Mun ko benn ngi noonu, wax ma keneen. C'est-à-dire pour moom, pour nga am base politique, pour que Sénégal yi déggal la, il faut nga am poste de responsabilité, nga mën a jël alalu Sénégal, mën a jënd ay nit. Moom politique am, gëm politique foofu la toll ci moom. Mu wax leneen tey, depuis président Ousmane Sonko bi mu déclaré démb, mu ni dina def bilan wu 2 ans yi nga xam te 2 ans Pastef au pouvoir, da def bilan bi. Nga dégg tey ki nga xam te mooy Abdourahmane Diouf di télé fële nga xam mooy TFM, mu ni bu doon noonu la kon mu yomb, bu dee parti bu nekk da ngay génn def sa bilan. Mu ni Awalé mënoon na génn def bilan, mu ni ki nga xam mooy société civile génn def bilan, mu ni président kon ana bilan président? Mais Abdourahmane Diouf fàtte ni président militant Pastef la. Bu ñuy wax bilan wu 2 ans Pastef au pouvoir, président mi ngi ci biir bilan bi. Bilan Pastef bu ñu koy wax 2 ans au pouvoir, ki nga xam mooy président Diomaye Pastef la bokk. Kan mooy njiitu Pastef? Ousmane Sonko. Macky Sall bi mu defee un an au pouvoir, dañoo def seen bilan, def seen livre blanc, génnee ko wan Sénégal yi nga xam ñoo koy def. C'est normal. Bu premier ministre ne dafay def bilan wu 2 ans de Pastef au pouvoir, président de la République firndeel na ni moom ci boppam Pastef la bokk. Donc premier ministre deful bilan moom, bilan Pastef un an au pouvoir, c'est normal. Il faut ñu wax Sénégalais yi fi ñu jëlee réew mi, Pastef ak ay ministre mag ñëpp Pastef, parti Pastef nga moo nekk au pouvoir, président ni moom Pastef la ak fi ñu ko yóbbu. C'est normal ñu waxtaan ak Sénégalais, c'est normal ñu waxtaan ak militants yi. Am na yu bëri bëri ba xam dafay échappé nit ñi, ñuy xaar loolu bu baax a baax a baax. Te man leen xamal benn mbir: Abdourahmane Diouf bi mu defee 100 jours au pouvoir, 100 jours, affiche bi ngeen gis nii, vidéo la boo xam te ne dama ko capturé. Bi mu defee 100 jours fële nga xam te mooy ministère de l'Enseignement supérieur, bi mu fa defee 100 jours, dafa def vidéo.
Dafa def 100 jours yi nga xamante ni Awalé def na ko au pouvoir, 100 jours yi nga xamante ni moom def na ko ci ministère de l'Enseignement supérieur, da koo def, wax li mu def, fi mu fekk li nga xamante mooy ministère ak fi mu ko yóbbu. Vidéo bi kii di Samba Seck def na ko ci page am, maanaam 100 jours yi mu def fële nga xam ne ministère de l'Enseignement supérieur, dafa taxaw célébrer ko, wax ak ay militants, def ci vidéo montage, lancé ko. Ab vidéo la muy wane 100 jours yi nga xam te moom def na ko ci enseignement supérieur, lam fa réalisé benn par benn. Tey moom mooy taxaw di wax premier ministre nangam ak nangam, affaire seetaan. Loolu affaire saytaane la. Premier ministre Ousmane Sonko, ñu ngi koy xaar mu ñëw wax li nga xam te ne def nañ ko ci négociation yi, wax li nga xamante ni mooy projet li Pastef waxoon Sénégalais yi, ak li nga xamante ne réalisé gum nañ ko ci rupture, li nga xamante ne réalisé gum nañ ko ci li nga xamante ne mooy souveraineté moom suñu bopp, li ñu wax ci pétrole bi ak fi ñu ci tool, renégociation yi, wàññi dund gi, effort yi nga xam ne état bi def na ko ci un an sans l'aide Banque mondiale ni FMI, effort yi nga xam ne def nañ ko mu ànd ci président moom premier ministre. Sénégalais ñi ngi xaar, ñun peut-être ñu ngi xaar mu wax ci ak Sénégalais yi. Bien que gouvernement lañ yor, mais aussi dañuy politique. Président wax na ko, waxaat ko, Pastef la bokk. Pastef 2 ans au pouvoir, bu ko premier ministre Ousmane Sonko di présenté, am na ci droit, mooy président Pastef. Te loolu jàpp naa ni warta déranger kenn bu fekkee nit nga, surtout président. Bu dee Pastef gi muy woote nii ci la bokk, bu dee dëgg la, waru koo déranger keneen ku mu déranger nag.
Seytaane république bi, buñ la ko doon wërloo, jàppal Abdourahmane Diouf, le PM imaginaire. Xam nga, gis naa ko tey, saf na sàpp TFM. Tey gis na def na benn interview ak L'Observateur aussi, tamit dem na Info Matin, muy wax rek. Yow, question bi nga xam ne moo gën a simple te askan bi di la ko laaj, te yaakaar naa am na benn journaliste bu la ko laaj TFM, mooy sàcc bi nga xamante ni wax nañ ne da nga ko def sa ministère, manquement yi fa am. Est-ce que yaa sàcc xaalis bi, waaw wala déet? Est-ce que da nga jël ay contrat, ay marché yoo xamante ni da nga ko joxee gré à gré, maanaam marché yaa ma neex, waaw wala déet? Lu tontu loolay question bi. Ñu laaj la ko, nga ne non, loolay waxu mbedd la. Mais le premier ministre moom moo wax, le chef du gouvernement wax ne am na koo xam ne sax la mu def moo tax ñu changé ko. Mais yow nga waroon a ñëw leeral ci Sénégalais yi, mais nga nekk naan noo waxu mbedd la, doo ci wax. Kon que parce que xam nga ne liñ lay wax donc lu am la. Ba pare, Abdourahmane Diouf, il est capable da jaxase Iblis ak Firawna ba ñu xuloo ba àgg ci xeex, parce que actuellement lépp loo xam ne mën na ko, mi ngi koy def rien que rek pour ñu écarter Ousmane Sonko, pour que diggante Sonko ak Diomaye gën a ñagas. Parce que actuellement li ma leen di wax naan la, dafa nekk PM imaginaire, ba ay nitam sax ñenn di ko woowee le PM. Te loolu nag yaakaar naa ne moom bay boo nga muñ. Ñëw nga ci mbirum bilan bi. Xam nga, déjà pour man contradictoire mënul passé. Yow nga présenter sa bilan en tant que ministre de l'Environnement, ba pare premier ministre bu Sénégal, chef de l'administration, ne fii ak fan yu néew dina présenter li nga xam ne moom mooy bilan am ci bopp primature, daan ne moom mooy le vrai bilan di Pastef. Nga taxaw ne da ngay ŋàññi loolu, nga ne benn bilan moo fi am, mooy bilan au président de la République. Léegi yow, pourquoi yow en tant que ministre ngay wax sa bilan bi nga xam ne def nga ko fële, léegi chef de gouvernement amul droit def bilan am? C'est que Abdourahmane Diouf, maanaam man dama jàpp ne man dafa am lu ko, maanaam Abdourahmane Diouf dafa naxoon Sénégalais yi, xamuñu nature am, vrai nit ki moom mooy kan. Il a fallu que ñu fal ko, mu yaakaar ci décret boobu noonu, yaakaar na war na mën a am beneen ndombal tànk bu gën a kawe. Mu ne actuellement nii nag, xaaral ma wan Sénégalais yi sama jikko, man maay kan. Mais yow xam nga ne bu Diomaye yaakaaree ci yow kese kese, Rufisque bee nga dëkk, munoo sax nekk la gardien de daral bu Rufisque, waxuma la ak donc gardien bu Rufisque, munoo ko nekk. Ousmane Sonko, mu neex la mu naqari la, moom mooy la gardien de cette révolution, moom mooy le guide de cette révolution, parce que mosuñoo gis révolution boo xam ne amul guide. Demal xoolal histoire révolution yi am yépp. Beneen bi, nee nga révolution amul Sénégal. Lan mooy révolution? Parce que dafa am lu fi nekkoon, benn système bu fi nekkoon depuis 1960, nga xam ne dafa am jeexital par rapport rek jamonoy njàppum jaam, jamonoy colonisation bi. Askan bi maar si loolu, ne dañu bëgg changement de système, dañu bëgg ñu réformer institution yi ba mu dëppoo ak suñu dundin. Dañoo bëgg ñi nga xam ne ñoom la ñuy dénk, moo xam ministre wala directeur, ñu si daan profito di am si oto yu rafet yi, kër donte ne jeexagul tàkk. Ñu ne dañu bëgg loolu lépp jóge fi, nga xam ne lépp lu gouvernement bi di def, lim si jiital mooy askan bi. Ñu ne dañu bëgg contrat yi nga xamante dañ ko signé woon te askan bi gisuñu ci seen bopp, nga xam ne 10 % lañ siy am, lépp ñu teg ko ci table ji, waxtaane waat ko, renégocier ko pour askan bi seen di si gis seen bopp. Mais loolu la Ousmane Sonko def nii. Léegi kuy def loolu, loolu lan la? Parce que maanaam mu neex la mu naqari la, Macky Sall bu fekkutoon askan bi taxaw def révolte révolutionné, donc gëm naa ne Macky Sall day def troisième mandat. Tey bu Macky Sall deful troisième mandat, ginnaaw Yàlla askan bi, da nga ko war a sante Ousmane Sonko. Donc kon Abdourahmane Diouf, Man, à la fin du compte, dama jàpp ne nit ku soxor la. Si soxor boobu aussi tamit, nit ku saytaane la, nit koo xamante ni actuellement lenn kese moom mooy bëgg-bëggam, mooy nañu écarter Ousmane Sonko, bu ko defee moom mu ñëw. Parce que dégg naa ay ñooñam di ko woowee le PM. Le PM boobu nag, si image, maanaam PM imaginaire rek ngay nekk, mais doo mas a dem primature naa dangay nekk. En tout cas man loolu laa gëm. Bu neexee nag président suba suba mu def ko, parce que moom moo yor décret.